Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتنا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فسيعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم الكتاب فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. صدق الله العظيم.
Auzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Jërëjëf Baye Tahir si jàng mu ngi jàngal. Yal na Yàlla may la fan, may la wér, may la barkeb Alquran.
Mu mel ni ñu ngi war a dalee wa kazalika najzi man asrafa walam yumin bi ayaati rabbi wala azabul axirati ashaddu wa abqa. Borom bi nee na wa kazalika, naka nii ñu fayee nga xam ne dafa dëddu Alquran, najzi la ñuy fayee man képp koo xam ne asrafa bokkaale na, walam yumin te gëmut bi ayaati rabbi ci kaawte fi boromam, kooku dañ ko fay yomal xiyaam. Te wala azabul axir, mbugalam alaxira, ashaddu moo gën a tar, wa abqaata moo gën a taqoo. Léegi ñu war a dalee afalam yaxdi lahum. Borom bi nee na afalam yaxdi, kanaa leeraluñ ñun Yàlla lahum ñeel waa Màkk, kam aka bëri ëxlëg naa bu ñu xalagee xablahum la leen jiitu minal quruuni ci ay maas, maas yoo xam ne yem soona mbir moom daan nañ dox fii masaakinihim ci seen dëkkuwaaya, daan tukki ci réew yi di dem ak dikki. Maas yoo xam ne ñoo leen ëppoon doole, ëpp leen xam-xam, ëpp leen man-man, ëpp leen ay moyen, waaye bañ weddee Yàlla rek laa leen alag. Ñoomi nag su fekkee weddi nañ ni ma alagee ñu njëkk ña rek, noonu laa leen ne alagee ñoom waa Màkk. Borom ne inna fi zaalika, nekk na si lii, la aayaatin ay preuve yi wan na Yàlla kenn la, waaye nag li uli nuha ñi xel boromi xel yi. Yéeféer yi daan nañ nekk di wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko mbugal mi nga xam ne yaa ngi koy nekk di ñu ko tëkkoo, mbugal moom lan moo tax ba léegi ñëwagut? Yàkkamti nañ ko de. Yàlla nee na walaw laa kalimatun, bu duutoon ak baat, sabaqat, baat boo xam ne jiitu na, min rabbika, tukkee sa borom yow Seydina Muhammad, kon la kaana, mbugal mi dana nekk lisaaman di lu war. Waajulun, su fekkoon ne du digit musamman bu ñu tudd, konoon la kaana, mbugal mi dana nekk lisaaman di lu war. Waaye mbugal mi dafa am diir buñ ko natt te egg seegut. Feek egg seegut rek duñ ko wàccee. Waaye nag lu ngeen mën a wax rek te diir bi ñu wax ne lañ koy wàccee yegg seegut, duñ ko mos a wàccee moom mbugal mi. Yàlla wax Muhammad na ko fasbir, na nga muñ, alaa maa, ca la nga xam ne yaquluuna, ñu ngi koy wax ñoom xéefér yi, di weddi Alquran, di weddi Yàlla, di la weddi, muñal. Waaye nag aaya bii di fasbir alaa maa yaquluuna dañ ko mujj folli. Aaya bi nga xam ne mooy aaya xitaal moo ko folli, mooy yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaar moo folli aaya bii. Yonent bi Yàlla daan na ko muñloo ci li yéeféer yi def ak li ñuy wax yépp, ak li ñuy weddee Yàlla, ak li ñuy weddee Alquran, ak li ñu koy weddee. Waaye nag mujj gi nag da ko wax ne nag nang leen attaque nga jaat ak ñoom, muñ gi léegi nanga ko ba. Moo tax ñu ne aaya bi mën sooxal nañ ko, aaya xitaal moo ko mën sooxal, moo ko naasixal. Moo tax mu ne fasbir, muñal yow yonent bi, alaa maa, ca la nga xam ne yaquluuna ñu ngi koy wax, waaye du léegi de. Wasabbih, na nga julli. Sabbih goog julli lay firi. Na nga julli yow yonent bi, bi hamdi rabbika, ànd ak di sant sa borom. Qabla tuluu'i samsi, njëkk jant bi di fenk. Ñu ne foofu mooy waxtu julli suba. War na nga julli it qabla xurubiha, njëkk jant bi di sox. Ñu ne foofu mooy waxtu tàkkusaan. War na nga julli min ana i layli, ci diggi guddi gi. Ñu ne loolu mooy timis ak gaye. Fa sabbih, na nga julli yow Seydina Muhammad, wa atrafa naari, Ci peti bëccëg bi. Ñu ne loolu mooy julli tisbaar. Kanaa kon julli juróom jeex na. Ñu ne bëccëg gi dafa am ñaari tarafay ni. Benn taraf bi mooy fi jant bi fenkee ba fa mooy jengee, foofu mooy taraf bu njëkk bi. Beneen taraf bi mooy fi jant bi jengee ba mooy so, mooy beneen taraf bi. Tisbaar nag yaa ngi koy julli ci taraf bu njëkk bi. Moo tax mu ne fa sabbih, na nga julli, wa atrafa naari, ci petu bëccëg bi. Kooku mooy julli tisbaar. Waaye nag taraf bu njëkk bi de, dégg nga, baatu sabbih dana ko firee julli, ndax dafa nekk baat boo xam ne bokk na ci julli, ndax sàbbal ci julli la bokk. Ndax boo sujjóotee yaa ngi naan subhanallah, boo rukkee it yaa ngi koy wax. Na nga julli, boo jullee waxtu yi yëpp, laxalaka, xëy na yow Seydina Muhammad, tardaa, nga kontaan. Yàlla waxul ko na ko boo jullee danaa kontaan man Yàlla de, boo jullee da nga kontaan. Kon nekk ñu ne julli nit ki defalut ko kenn ku dul boppam. Ku julli sa bopp nga jullil, ku ñàkk julli sa bopp nga ñàkk jullil. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na xool xéeféer yi, xéwal gi leen Yàlla may, mu koy mel ni ku koy xemem. Yàlla na ko déedéet, bul xool xéwal googu. Yow li ma la defal moo ëpp xéwal gi nekk ci xéeféer yi, ndax def naa la ngay yonent aaxiru samaan, def naa la ngay ku gën ci mbindeef yépp, def naa la ca diina gën ci diina yépp, téere bi ma wàcc ci yow gën ci téere yépp. Kon li ma la may kay may ma ko kenn. Kon bul tàllal sa bët yi mukk di xool xalal yi nga xam ne may naa ko xéefar yi, bu sa xel sax nekk, ndax li ma la may moo gën te mooy gën a des. Li ma may xéefar yi du dara, te sax du yàgg ci ñoom, ay fan la ak ay semaine ak ay weer ak ay xar rek, man nanguwaat ko ci ñoom, joxaat ko ñeneen. Te yow li ma la may day sax dakk dakk. Moo tax mu wax ne moom suñu borom, wala tamuddanna, bul tàllal yow Seydina Muhammad, aynayka, sa ñaari bët yi, ilaa ma, jëmee ko ca la nga xam ne mattax naa, xéwal nañ ko ñun Yàlla, bii ci moom, azwaajan, ci xeeti xéwal, minhum, si xéeféer yi. Xeeti xéwal yi ma leen xéwalal bu ko xool mukk, ndax li ma la may moo gën xéwal yooyu. Li ma leen may ñoom xéeféer yi, zaxratal xayaati, taaru dund bi la, addunyaa, dund bu gaaw a jeex bi. Li ma leen may jëmut fen, fii ci àdduna ci la xem. Te it dama leen ko may di naftinahum, ngir ma fitnaal leen man Yàlla, fii ca xéewal goog. Waaw waaw, dama leen ciy final de, ndax dañ koy moye Yàlla rek, te boo liggéey dama leen ciy final. Léegi nag, wa risqu rabbika, sa ajinay borom yow Seydina Muhammad, xayrun, moo gën xéwal gi ma may xéeféer yi, wa abqaa, te mooy gën a desit nag. Xoolal risqu foofu ajina lay firi. Moo tax yonent bi waxoon ne lastu min dunya walay sa dunya min nii. Man yonent bi bokkuma ci àdduna, àdduna it bokk nag bokk ci man. Ñu ne yonent bi dañ ko tànn loon ñaar, mu nekk yonent boo xam ne nabiyan malikan, wala mu nekk nabiyan abdan. Mu nekk yonent nga boo xam ne buur lay doo, nga xam ne du manqué dara, lu mu bëgg ci alal Yàlla jox ko. Wala mu nekk yonent boo xam ne abdan lay ne, du xam dara. Bi ko Yàlla tànn loo si ñaar yooyu benn nag, si la Seydina tànn Muhammad tànn nekk yonent boo xam ne abdan la. Moo tax yonent bi amutoon dara, ndax moo ko tànn. Am na yonent yoo xam ne am nañu xaalis, amoon nañ alal, ku mel ni Suleymaan, yonent la boo xam ne nabiyan la waaye malik la. Waaye yonent bi dafa nekk moom nabiyan, nekk abdan, yonent boo xam ne amul dara. Moo tax yonent bi bëri na ñi nga xam ne doon nañ xilaafam sax, ñi ci gën a bëri xamuñ dara. Ku mel ni Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Waaw, ni mu nekkee si yonent yi rek noonu la nekk si lawul yaay. Daa gis lawul yaay boo xam ne day nekk wëlyu malikan, Am waliyu boo xam ne day nekk waliyu xabdan. Am na waliyu boo xam ne day nekk waliyu xam lu jeex ci àdduna, waaye am na waliyu boo xam ne day nekk waliyu te du xam dara. Ku mel ni Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar. Dégg nga de? Léegi loolu jeex. Yàlla wax Seydina Muhammad na ko wax mur digalal ëxlaka sa ñooñ bis salaat si julli. Ñu ne ëxlaka googu mooy ñan? Ñu ne mooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko digalal sa xeet wi ñuy julli. Kon julli lu am importance la. Wastabir, na nga muñ, xale xaa si julli. Ndax julli kat, koo xam ne mënooy muñ, mënoo koy def. Ndax julli coono kese la. Xoolal tey tusubaar bi mu jotee, naaj wi tàng jër, nga baye ko sa kër xoor, da dox, da dox ba sa jumaa ja, toog fa ab diir, ñu soog a taxawal julli, nga julli, sëlmal, doxaa si naaj wi, ñibbi sa kër. Loolu ku muñut mënoo koy def. Moo tax mu ne wastabir, na nga muñ, xale xaa si julli. Yow Seydina Muhammad, laa nasaluka, togguñ la ñun Yàlla, risqan, nga wasagal sa bopp, togguñ la it nga wasagal keneen. Xoolal bi nasaluka fii, moo tax Alquran lu jafe firi la. Togguñ la yow Seydina Muhammad risqan nga wasagal sa bopp, togguñ la it nga wasagal keneen. Nax nu ñun Yàlla kay narzuquka, ñoo lay wasagal. Keneen ku dul yow it ñoo koy wasagal. Ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi risquha. Wal aqibatu, ajana, li taqwa, ñeexel na ñi am ragal Yàlla. Ajana daal, ñi am ragal Yàlla ñoo fay dugg, waaye képp koo xam ne ragal Yàlla nekkut sa xol, doo dugg ajana. Waqaaloo, xéefar yi wax nañ ne, lawlaa yaati yanaa, lu tax dikkewul ñu moom Seydina Muhammad, bi aayatin, ci kaawteef, min rabbi, bu baye ko ci boromam. Lan moo tax indi lu ñu kaawteef? Yàlla tontu ne awalam taatihim, kanaa dikkeewul leen ñoom xéefar yooyu, bayyinatun, layu leer nañ, maa lay ya nga xam ne fi suhufil ula, nekk na si téeru njëkk ya. Téeru njëkk ya wax nañ mbiri Muhammad di. Tawraat wax na ko, Injil wax na ko, mu leer nañ. Kon lan moo tax ñu naan lawlaa taatiyanaa bi ayatin min rabbi? Li mu leen indi ne, waaw, boo tax borom bi ne awalam taati yahum, kanaa dikkeewul leen bayyinaat, layu leer leen, maa lay ya nga xam ne fii suhufi, nekk na si téere ula yu njëkk ya. Ah kay, dikkee na leen de. Dégg nga de, walaw annaa, nak ñun Yàlla, ahlaknaahum, bu ñu leen alagoon, bi hasaabin, ci mbugal, min qablihi, li njëkk ñuy yónni si ñoom ab yonent, la qaaloo, dañ wax ñoom xéefar ya, rabbana, yow suñ borom, lawlaa, lu tax, arsalta, nga xebal, ilaynaa, jëm si ñun, rasuulan, ndaw. Yàlla nee na bu ma yónnee wutoon si ñoom yonent, kono bu ma leen bëgg mbugal, dañ wax ne, ah, yow kat yaa ngi ñuy mbugal, waaye njëkk ñu mbugal ndax fa nga war na yónni si ñun kenn. Waaye nag yónni naa si ñoom kenn. Ba ma yónnee si ñoom kenn, mu xoo leen, nanguwuñ, ma soog leen a mbugal. Dégg nga de? Walaw annaa ahlaknaa, bu fekkoon ñun Yàlla dañ ahlaknaahum. Walaw annaa ahlaknaahum, bu fekkoon ñun Yàlla dañ xalak xéefar yi, bi hasaabin, ci mbugal, min qablihi, la njëkk ñu yónni yonent. Konoon la xaalat loo dañ wax, rabbana, yow suñ borom, lawlaa arsalta, lu tax nga xebal, ilaynaa, si ñun, rasuulan, yonent. Boo xebaloon yonent dee, fa nattabi'u, dañ topp, aayatika, say kaawteef, min qabli an nuzilla, njëkk nga ñuy toroxal fii ci àdduna, wa naxsaa, njëkk nga ñuy geccel yowmal qiyaam. Loolu la ñuy wax. Waaye nag fi ne amuñ lay, yónni naa si ñoom yonent, kon bu ma leen alagit lay amut ci fi ne nii. Amu ci de. Xool waxal yow Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kullun, ku mu si ñun ak yéen xéeféer yi, mutarabbisun, aji xaarandiku la. Waaw, mbugal mi. Fa tarabbasu, na ngeen xaar rek. Fa sa ta'lamuuna, da ngeen xam yéen xéeféer yi, man ana kan asaabu siraat, mooy borom ak yoon sawi, yoonu jub wi. Da ngeen xam yéen xéeféer yi ak ñun jullit ñi, kan moo si nekk si yoonu jub wi. Ah, loolu de moom jullit ñi la.
Loolu jeex. Ñu war a jàng suratu Iqtaraba. Ñu koy waaw suratul Anbiya. Suratul Anbiya lañ bëgg a jàng. Lan moo tax ñu tuddee ko Anbiya? Mooy saar wi xis yonent yépp ñëw na ci biir saar wi. Mu ngi nekk saar woo xam ne Màkk la wàccee, nekk saar woo xam ne dafa nekk 100 aaya ak 11 aaya wala 100 aaya ak 12 aaya. Wàcce nañ ko Màkk la njëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Ndax yéeféer yi dañ daan toog di wax ne Muhammad mii kat mu ngi ñooy tëkkoo mbugal, naan ñu bu ngeen dekkee ëllëg yoomal xiyaam dañ leen fay seen jëf yi. Dekki goog mu ñu nekk di ñuy wax loolu kañ lay xam? Loolu de xamagut, loolu kenn xamul kañ lay am, loolu ñëwagut de. Lam ñooy wax noonu naan bu ngeen dekkee dañ leen fay seen jëf yi, loolu ñëwagut, ndax ñun sax dañ dekki. Borom bi tontu, borom bi neen iqtaraba jege na li naa si ñeel waa Màkk hisaabuhum ci waxtu wi nga xam ne moom lañ war a régler seen jëf, jege na de. Woom ñoom waa Màkk fi xaflatin ñu ngi ci sàggante, muxridoona di way du mooy alquran, nekk ci lu leen neex rek. Waa Màkk maa yaatim dikkeewu leen min zikrin ci alquran wala min zikrin ci aaya min rabbihim aaya bu tukkee seen borom, muxdasin bu ñu sos mu bàyyeekoo seen borom, dikkeewu leen ilastamaahu lu rut dañ koo déglu ñoom waa Màkk. Buñ ko dégloo ba pare waxum ñoom yal'abuuna ñuy fo. Ñoom bu aaya mosaana wàcc wala saar mosa wàcc dañ ko déglu ba dégg ko, commencé nag di xëjët na ah lii kay du waxee dara. Dégg nga wax ji de. Moo tax mu ne maa yaatihim dikkeekul leen min zikrin ci aaya wala min zikrin ci alquran muxdasin bu ñu sos min rabbihim mu bàyyee ko seen borom, ilastamaahu lu dañ koo déglu ba dégg ko, waxum ñoom gannaaw gi yal'abuuna ñuy fo di xëjët alquran na lii du waxe dara. Ñoom waa Màkk yooyu laahiyatan aji saggan la xuloobuum seen xol yi. Yàlla nekkut ci, leer nekkut ci, gëm alquran nekkut ci, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkut ci. Li nekk seen xol yi rek mooy fo ak caaxaan. Ñoom waa Màkk yooyu wa asarru nëbb nañ at najwaa diyaale, wa asarru nëbb nañ najwaa diyaale. Ñan ñoo nëbb diyaale? Borom ne allazina gaa ña nga xam ne sëlëmoo tooñ nañ ñoo nëbb diyaale. Allazina gile nag dafa nekk badal ci waaw gi ci asaro. Da nga wax ji de. Moo tax mu ne wa asaroo nëbb nañ ñoom waa Makk najwaa diyaale. Ñan ñoo nëbb diyaale? Allazina gaa ña nga xam ne sëlëmoo tooñ nañ ñoo nëbb diyaale. Diyaale gi mooy lii ma bëgg wax. Ñu ne xal xaasa déet alquran, xal xaasa déet Muhammad mii ngay wax, xal xaasa déet Muhammad mii ilaa basarun ndere muy mbindeef mislukum comme yéen rek. Gaa yi dañoo déy ñenn ñi wax ñenn ñi loolu, ne leen kii di leen wax ne ab yonent la, kii du dara lu dul mbindeef comme yéen. Xal xaasa déet kii di Muhammad ilaa basarun ndara muy mbindeef mislukum bu mel ni yéen rek. Ñu wax ne afataatoona ndax da ngeen di topp zixra njabeerkat wa antum te yéen tubsiroona ngeen xam ne njabeerkat la. Kii njabeerkat la di, ndax da ngeen koy topp te xam ne moom njabeerkat la. Ñenn ñi ñoo ko wax ñenn ñi lii lañ dee de. Yàlla nee na xul waxal yow Sidina Muhammad, rabbi sama borom Yaxlamu xam na. Xawla wax joo xam ne aji nekk la fi samaawaati ci asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Waaw, fi samaay. Xul waxal yow Seydina Muhammad, rabbi sama borom yaxlamu xam na xawla wax joo xam ne nekk na fi samaa yi si asamaan yi juróom-ñaar, donte da ko mufrad juróom-ñaar asamaan la ci namm, wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Woo moom Yàlla samiyoon aji dégg la mbooleem wax yi, xalimun aji xam la it mbooleem wax yi. Bal li fi nekk tuxulul sax wax nañ leneen lu gën a yéeme. Xaaloo wax nañ ñoom yéeféer yi ne alquran ji Muhammad di wax addaqaasul axlaami ay jaxas-jaxasi gént rek la. Dafa tëdd guddi nelaw yeewu gént di wax waxi ngelaw rek, waaye li muy wax nii bàyyi ko ci Yàlla. Bal na nga tuxulu waxaan nañ ne alquran iftaraawu sos na ko, doxu Yàlla de, Muhammad moo ko sos. Bal tuxulul waxaan nañ ne huwa moom Seydina Muhammad shaa'irun njab shaa'irun woykat la. Ha, ñoo mën a tooñ. Ah, woykat la. Falyaati naa nañu dikkee moom Seydina Muhammad bi aayatin ci kaawteef, kama niki kaawteef ya nga xam ne dikkee woon nañ ñu njëkk ña, kama niki kaawteef ya nga xam ne ursila yónnee foon na awwaloona way njëkk ña. Yonente yu njëkk yi indi woon nañ kaawteef, na indi kaawteef yi mel ni yéen indi woon. Yonente Yàlla Saaliwu amoon na li ñuy wax naaq, na indi lu mel noonu. Yonente Yàlla Muusaa amoon na xet, na indi lu mel noonu. Loxoom ba it daal na ko dugal ci poqtaanu càmmoñam, génnee ko mu weex tàll, na indi lu mel noonu. Fal yaxtinaa nañu dikkee moom Seydina Muhammad bi aayatin ci kaawteef, kama ursila naka nga xam ne yónnee foon nañ awwaloona way njëkk yi. Ñiñ yónnee woon way njëkk yi ñu indi kaawteef, moom Seydina Muhammad fekkee yónnente la na indi kaawteef. Loolu la xéefar yi wax. Borom bi nee na maa amana gëmut xablahum la leen njëkk min xaryatin tukkee ci dëkk ëxlëg naaxaa boo xam ne alak nañ ko ñum Yàlla, afahum ndax ñoom yoomi noonu dañu gëm. Maa goog nag day nekk istifhaamu inkaar. Yàlla lim bëgg wax foofu mooy amul benn dëkk boo xam ne mos na gëm man Yàlla ma mbugal ko. Dëkk bu ma mbugal rek daay fekk dëkk boobu gëmutoon Yàlla. Waaye nag Yàlla fii namu ci dëkk, ndax dëkk Yàlla toggut ko mu gëm Yàlla, Yàlla toggut ko it mu topp Yàlla. Waaye ña dëkk ca dëkk ba la bëgg a wax. Yàlla nee na amul benn waa dëkk boo xam ne gëm nañ ma, ma mbugal leen, amul. Waa dëkk bu ma mbugal rek xamal ne gëmuñ ma. Kon istifhaam inkaar la. Maa amanat ndax gëm na? Déedéet, gëmul de. Xabluhum leen njëkk min xaryatin ci dëkk ëllëg naaxaa, dëkk boo xam ne xalak nañ ko. Déedéet, dëkk bu gëm ñaa la ko amul. Mu namm ci waa dëkk nag. Afahum ndax ñoom waa Màkk yoomin duñuy gëm? Déedéet, duñu gëm. Xéeféer daal di waxaat ne Yàlla sax bu yónni wartu yónni mbindeef comme ñun. Bu yónni lan moo tax jëlut kenn ci malaayika yi yónni ko ci ñun? Te malaaka leer gi ne ci moom ak xëy ba bi mu xam doomu aadama at nut koy gis, ku ko gis rek da ngay faatu. Loo xam ne boo ko gisee dee, kooku nan lañ ko yónnee si yow mu du sa ab yónent? Yónent gi lu muy jëriñ bu ñu xegsee nga dee. Ah, moo tax mu ne wama arsalnaa, wama arsalnaa xeebalu ñun Yàlla, wama arsalnaa xeebalu ñun Yàlla xabla ka la njëkk yow Sidna Muhammad ilaa rijaalan ndara ay góor yuuxaa yoo xam ne waxu yoof na illihim jëm si ñoom. Waaye ay malaaka moom duñ ko yónni mukk. Ñu déggee ci ne jigéen nit Yàlla du ko yónni. Moo tax Musaylama mi doon oote ab yonent, ku ne xam ne du yonent. Jàng de.
Fasalu, na ngeen laaj yéen waa Màkk, ahla zikri, ñooñ tudd, in kuntum, dem nekk ngeen, laa taxlamuuna, xamu leen. Ahla zikri fii nag buñ ko waxee mooy ahla zikri, fasalu, na ngeen laaj ahla zikri, ñi xam. Buñ ko waxee fii nag liñ ci namm mooy ahlul kitaab, mooy yahud ak nasaraan. Yéen waa Màkk, su fekkee xamu leen kan mooy Muhammad, laaj leen ko ahlul kitaab yi. Ahlul kitaab yi ñoom xam nañ Muhammad, ndax mbirum Muhammad ñëw na ci Tawraat, mbirum Muhammad ñëw na ci Injil. Moo tax mu ne fasalu ahla zikri in kuntum laa taxlamuun. Yonent yi, borom bi nee na wa maa jaxalnaahum, defu mu leen jasadan, ñuy jëmm yoo xam ne laa yàkkuloona, du ñu lekk taama ñam. Ndax gaa yi daan nañ wax ñoom xéeféer naan Muhammad mi moom ñu ne xam daay lekk ni ñuy lekkee, da naan ni ñuy naanee. Yàlla nee na nag defuma yonent yi ñuy jëmm yoo xam ne duñ lekk fa ñuy lekk, fa ñuy naan. Wamaa kaanoon, nekkuñ ñoom yonent yi it, xaalidiina, di way béel ci àdduna. Yonent yi it defuma benn yonent boo xam ne daay ñëw béel ci àdduna. Da ngay dund kay li nga fi war a dund ba mu jeex, nga daal di dee ooy ji sa borom. Dégg nga de? Su ma topp borom bi ne saddaqnaahum, ñoo dëggal yonent yi, alwaxda, dig ba. Dig ba mooy lan? Yàlla moo leen waxoon na leen yéen yonent yépp danaa leen musal ci ñi leen topp. Fa anjaynaahum, ma musal yonent yi, waman, ak képp koo xam ne nasaawu, soob nañu ñu musal ko ci ñi àntoon ak yonent yi, ñu musal leen. Loolu Yàlla nee na dig boobu maa ko dëggal, ndax maa leen waxoon ne dinaa leen musal si ñi leen di weddi, waaye musal naa leen ci ak képp koo xam ne soob nañu. Wa ahlaknaa, ñu xalak ñun Yàlla, al musrifiina, ñi nga xam ne dañu leen weddi yonent yi. Képp koo xam ne yaa ngi doon weddi yonent rek, rawatina sax Seydina Muhammad, suñ borom subhaanahu wa taala alag na la. Loolu jeex. Borom bi neen la laqad anzalnaa, wàccee nañ, ilaykum, jëmee si yéen waa Màkk, kitaabun, téere bu ñuy wax Alquran. Fii nekk na ci téere bi sikrukum, seen tudd. Yéen lu ngeen do du ngeen ay arab. Alquran yi arab la. Loolu mooy fii sikrukum. Afalaa taqiluuna, kanaa du ngeen xelu? Arab ngeen, ma indi leen téere boo xam ne arabiya la. Waaye téere bi ma leen indi nag moo gën a fasaab arab bi ngeen di làkk. Te téere bi du waxu nit, du waxu jinne, du waxi malaaka. Nit lot na ci indi ko, jinne lot na ci indi ko, malaayika it lot na ci indi ko. Kenn mënu ko indi ku dul suñu borom. Aaya bi gën a yomb sax, lu nit ñi bëri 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 xam-xam, mënuñ ko indi ci Alquran. Mënuñ cee yokk dara it, mënuñ cee wàññi dara it. Dégg de? Wakam aka bëri xasam naa buñ alagee ñun Yàlla min qaryatin, ci ñooñ dëkk. Kaana nekk na dëkk ba zaalimatun, di tooñ boromam ci weddi Yàlla. Ñu alag ko, wa anzarnaa, ñu sos, baxdaha, gannaaw bi mu alagee waa dëkk boobu, xawma nit, aaxiriina, yeneen nit. Yàlla bu waxee dëkk rek, ëhlu dëkk ba la ci nam. Loolu foog nga xam ko. Bari na waa dëkk boo xam ne alag naa leen, mu namm si ñooñ dëkk. Wa kam aka bëri xasam naa bu ñu alagee min qaryatin, si ñooñ dëkk. Kaana nekk ñu ñooñ dëkk ba zaalimatun, di aji weddi Yàlla. Ñu alag leen ngir li weddi gi ñu weddi. Wa anzarnaa, ma sos, baxdaha, gannaaw bu ma alagee waa dëkk boobu, ma sos fa xawma nit, aaxariina, ñeneen nit. Daa am na dëkk yoo xam ne nag ba ñu weddee Yàlla, ma leen alag. Ña nekkoon ci dëkk ba, bañ gisee mbugal mi di ñëw, Dañ commencé génn dëkk bi di daw. Yàlla nee na bu leen daw. Wala ma axasoo bañ jegee ñoom waa dëkk ba. Bax sanaa na suñu mbugal mi mi ngi dikki. Isaa am na lum ci fekk hum ñoom waa dëkk ba yar ka duuna ñuy daw min ha baye koo ci dëkk ba. Yàlla na leen laa tarkudu waay bu leen daw. War jiyon dellu leen ca dëkk ba. Ilaa maa jëm ca xewal ga nga xam ne utriftum xewal leef na leen ko fii ca dëkk ba. Wa masakinakum ngeen dellu seen dëkk waaya. Bu leen daw. Ndax laalakum xëy na yéen tus aloo ñu laaj leen fii ci àdduna ana nan ngeen nekkoon di dund seen dëkk boobu. Gaa yi dëppaa dem ci dëkk ba ba mbugal mi ñëw fekk leen fa xalak leen. Xaaloo gaa yi ne ko yaa way la naa toskare ñeel nañu. Innaa naka ñun ku naa nekk nañ zaalimiina di way tooñ. Sadaqallaahu alazim. Foofu la suñu tafsiram wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.